كماني الغاب والمقتدر معسو من الأنعاء الخضر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويبت وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ما سكوني.
Barab bi lañu naan Kambuya fii ci Touba, quartier Ndamaatu. Bërëb la boo xam ne kamb yi sonaloon na loon askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo ci ay gàllankoor yoo xam ne saa su ne mu ngi leen ko doon indil, rawatina ci jamonoy nawet, ndax kamb yi day fees dell ak ndox.
Macha Allah, bi ñu yëgee ne sëñ bi da koy sëkk, ñun ñëpp a kontaan. Wallaay, suñ xel ak suñ xalaat lépp kontaan rek, ndax booba fii moom dansé na ci njaboot geek ak lu ne lañ fi daan def, mi dëkk lu ne dund nañ fi lu ne daal.
Biñ leen gisee fii, dañ ci am kontaan bu baax a baax, ndax ñun ñi fi dëkkoon amoon nañ coono buñ doon dund, ndax dëkk bërëb boo xam ni dangaa yor ay xale, mu nekk bërëbu ndox ba pare ñu koy sotti mbalit, ngay dund yenn xet yi, loolu lu doy waar la. Loolu tax biñ gisee lii rek dañ seen xel dafa gën a doolee dal, ñoo xam ne àdduna li mag ñi naan lu waay muñ mu jeex mooy loolu.
Kàmb gi daan nañ fi jaar di jaar, ñu dem ba mënatuñ fee jaar. Léegi biñ déggee mbir yi, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, ndax biñ demee ñu naan daa am ay yeew ak lu ne ñu dégg ko si loolu lépp amu si woon, ndax ñi ko daan wax ñëpp kenn mësu fee dëkk.
Xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, taxawu askan wi rek moom moo yitteem saa su ne. Moom moo tax mu bëgg a taxawu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkee ci quartier bi, sëkkal leen li nga xam ne moom moo di kàmb yi fii ci quartier Ndaamaatu. Liggéey bi nag mu sant ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall yi, ñu fas yéene cee soobu defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Mbooleem waa quartier bi nag rafetlu nañ ko bu baax a baax, daal di sant sëriñ bi ci taxaw gi nga xam ne mu ngi leen koy taxaw ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba.
Yii bég nañ, bég nañ ba mënuñ koo wax. Boo demee ci suñu xol yi, macha Allah, sedd na ba mel ni baaru galaas, billaahi, sedd guy, bég nañ moom. Ah, macha Allah, kontaan rek, ñun daal kontaan nañ daal. Ku ñu ko defaral moom ak njaboot geeg teen yi nga xam ne gis nga ko, lii lépp ay teen la.
Ñuy ñaan bu baax a baax rek sëñ bi, suñ borom yàggal ko fi ba yéen a jëm am ci dëkku maam bi mu eggale lépp te ñu ànd koog moom ci barke Seexul Xaddim.
Sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, ndax chaque jour fi lañ daan daal di jàngi, ñu dem ba mënatuñ fee jaar.
Waa fii mën naa ne bi mooy ñaareel bi yoon ñu fiy ñëw. Bi ñu fi jëkkee ñëw, def nañ fi 18 jours, ndox bi doog a jeex. Bi ndox bi jeexee nag, xam nga fii ku ne xam na ni kàmb la, te ndox bi fii profondeur bi dafa xóot, ndax boo xoolee profondeur bi 8 mètres la lay jox. Ndox bi jeexee, bi ñu demee, ndax le 28 décembre bi passé lañ arrêté woon. Waaye nag Yàlla dafa dogal ni ginnaaw bi ndigal jubaat fi, muy ndigal li nga xamante ni dafa jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci xalif général des Baye Fall, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu war a rembale kàmb gi. Bi ñu ko waree rembale nag, ñu xool ni kàmb gi dafa amaat ndox, ñu dellu si waat fi mercredi comme tey, maanaam fi mu ne nii tey lañ fi amaat une semaine pour génnewaat ndox mi. Waaye Yàlla dogal na ni bi ñu fi ñëwaat fekkoon nañ ndox mi bariwaat, waaye fi mu ne nii ndox bi jeex na tàkk ba mën nañoo commencé rembale.
Liggéey bi nga xam ne nag moo jëm ci sëkk kamb yi, Baye Fall yi dañ cee ànd ak waa Touba ca kanam. Ñoom ñu taxaw ci jamono yi ngir ŋàcc mboolem ndox mi nga xam ne ñoo nekk ci kamb yi, laatay Baye Fall yi du sóobu ci sëkk ko ba lépp mat.
كماني الغاب والمقتدر معسو من الأنعاء الخضر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويبت وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ما سكوني.